Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp a ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Mbokk yi, yaakaar naan ki ñu taxawal kenn dootu ko présenté, mooy kan? Gabar. Ku ko xam xam ni moo yàgg indi Liss Ndiago, yàgg indi ki nga xamante ni mooy Laurent, nekk ci écurie bi. Yaakaar naan di taxawu xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci écurie bi. Ñu taxaw ak moom tey, fas yéene waxtaan ak moom, ndax ku ne xam na ni tey le face to face Laurent Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Seck Ndaanaan. Combat war a am le 6 juillet fële ci arène nationale, Ibulaay Production taxawal ko. Waaye laata boobu ñu jëm la 30 juin, diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mbokk mooy Zoss. Nekk combat boo xamante ni combat la boo xamante ni gars yi ñu ngi koy xaar di ko wàcc. Gars yi ne l'expérience la face à la jeunesse, te yaakaar naa loo xam-xam Samba ma Samba gën laa xam Samba. Gabar di mag ci Liss ak Laurent, nuyu naa la, ziar la.
Màggal ak ziar, maa ngi nuyu ñëpp, di sant la ñëpp tamit, comme ça di wax ne yàlla na jaamu yàgg Sénégal.
Amiin.
Oui.
Amiin, macha Allah. Tey ngeen jëm bis, amandoo ñaari bis. Yaakaar naa Liss war a bëree le 30, Laurent war a bëree le 6. Ngeen waajalandoo ñaari xale yi, yomb na, Gabar?
Ah, waajal benn mbër sax yombul, waxatuma la ak waajal ñaari mbër. Mais dañuy sant Yàlla quoi. Surtout mbir bu nga xam ne boo ci nekkee xam yoon bi yàgg ci rek. Pour man du la jaaxal, dina am coono mais du la jaaxal daal. Waaw.
Macha Allah. Laataa ñuy sori ci làmb ji, complice bi nga xamante ne am na ci diggante Gabar ak Liss ak ki nga xamante ni mooy Laurent, seen diggante.
Ah, ñoom de maa leen yar, ku ci nekk fob naa la, boot naa la, ñoom ñaar ñëpp. Seeni mag sax dama leen fob boot leen. Ñu nga xam ne maa leen mag. Waxatuma la ak ñoom. Ma yàgg ak ñoom. Tey jii boo xoolee man maa doon njëngu sax si affaire bëre. Léegi émission boobu bu demee ba am na si ñoom topp bu ñu ma doon topp, ndax ñoom ay surtout Liss moom joueur la woon, joueur. Moom dafa mënoon, dafa mën fubal, bëgg fubal. Ñun Liss xalaatuñu woon ne dina doon mbër. Maanaam mbër si biir kër gi man lañ ko jaama gën ñëpp, man lañ ko foogoon. Mbër ñëw génn si Liss, ku nga xam ne ñun waa kër gi joueur lañ doon xalaat si moom. Mais amour dafa garaaw quoi. Léegi nag complexe boobu am sama diggante ak ñoom mooy que ne du dara lu tey jii man dama jël sama bopp oyofal ko, def leen comme ñoom. Musuma bëgg lu leen métti, musuma, maanaam si ñoom rek laay nekk te ñoom si man la ñuy nekk. Jotaay xale yi nga ma doon fekk ak yooyu, xanaa ma génn nekk si leneen ak leneen daal, nekk sama bopp. Muy bëreeg lépp, fépp fu may dem, lu mu guddi guddi ñoom dañuy jooy na dañ may topp, ma la ñëw la ñu dem. Nii la demee woon.
Mais jamono ji yéen, yow ak ñoom, da ngeen a rusante, da am kersa bu ne seen diggante, wala da ngeen a yabante di tooñante ak yow?
Non, ñun kersa amul suñu biir, respect moo am suñu biir. Waaw, mais mag ñoom xoolal lu ne dañ koy def. Boo ma fekkee ñoom écrit ba wala ñu dem din, da ngay gis dañuy kii ba mu yàgg ñu ñëw song ma, ñu bëre fa lu neex. Na ma doole bi neew fi, mais xam-xam bee ngi fi ba tey. Ma leen xam-xam du dañ si nit. Te lu nekk si man yëpp du nekk si, nekkagul si yéen. Moo tax chaque moment dañuy ñëw song ma, bëreeg man lu neex, am lu ñuy jëlee si man. Comme lu mu leen di wax, mais maanaam respect moo daw sama diggante ak ñoom, moo waral lépp lu ma wax duñ ci teg baat, lu ma leen nii nii ak nii ak nii. Teewul tamit respect bu ñu ma jox noonu moom laa leen delloo. Dañ ko gis si man moo tax ñu jox ma ko. Loolu kese la, mais du rusante. Boo ñu fekkee ñun ñëpp dañuy waxtaan firi bokkandoo, ñooy bokkandoo lépp lu ñuy def.
Macha Allah.
C'est ça.
Am na solo. Daana gum nan jël bu lay yem ci làmb, muy Liss wala Laurent?
Jël yu ñuy daan yéem na ñu leen xamul. Mais man yéemuma, ndax man lépp lu ji jinne lu mu mën a def rek pour man si biir bëre, man mun naa def loolu. Def naa lu ko raw te ñoom xam nañ loolu. Jàmm gën ñëpp a xam loolu. Ak ñeneen ñu ma xam ñu newul jàmm gën nekk yeneen gox yi. Kon pour man bëre mënatumaa jaaxal man. Mu ngi koy wax Naaru Sokaas si biir wax. Ñu ne ko moo la mag. Naaru Sokaas moo la ëpp expérience Liss, mbaa du la nax. Liss na leen Naaru Sokaas moo ma ëpp expérience, waaye man ñu ma yor ñoo ko ëpp expérience, te pourtant dëgg la wax. Liss ñu ko yor ñoo ëpp expérience ñii ñu naan ñoo ko ëpp expérience. Liss Yàlla dafa def da ko may benn matière bu nga xam ne si biir bëre, bu demee ba biir géew day màgg si biir géew. Laurent tamit Yàlla loolu la ko may. Tey mun nga leen fekk ñi kaf di ree kii nga doo leen considéré comme noonu, mais buñ xasee ba dugg biir géew da nga xam ñii dañoo am maturité. Ndax ñu leen ëmb yer leen am nu ñuy dund ak ñoom si domaine làmb moo tax.
Macha Allah.
Loolu la ñuy yóbbaale fépp fu ñu dem.
Am na solo. Mais li daloon Liss ci Naaru Sogas moo ko dalaat tey ci Zos. Mu dajeeg Zos, ñu ne moo ko mag, moo ko ëpp expérience, jiitu ko ci làmb. Ñu bëri ne est-ce que Zos du ko won lim ko jiitee ci làmb?
Moo tax may dellu si di répété waat waxu Liss ba keroog jaaxaarloo bi. Liss nee na moo ko mag si âge, moo ko jiitu si bëre, moo ko mag si lépp. Waaye biir géew Liss a ko ciy mag.
Liss a ciy mag.
Waaw.
Liss ba muy wax loolu fu mu ko teg?
Fu wóor la ko teg, ndax xam na géew lu ci am ak nuñ ciy doxalee ak nuñ ciy demee, ndax géew du manqué respect. Géew du sañ-sañ. Géew du fokk jeunesse moo lay kii quoi. Mais mental ngay demee si biir géew ak psychologique. Ndax géew nit di nga mën mbapat mun lépp. Mais boo demee ba arène, géewu arène dafa am ñu ko moomee. Liss ñu muy bëreel ñëpp a ko mag. Ba muy commencé ba tey ñoo ko jiit si làmb foofu. Mais maturité bu mu am si biir géew bokkut ak yeneen booy yi. Liss combat am bi passé rek, bu fekkoon que ni Liss amul benn esprit de grandeur bi, day ñàkk combat am, ndax jote nag waa Pikine gis nga nu ñu accueillir. Ay deretam dong ñoo ci gaañu. Man première chose, man dama gaañu ba nanguwumaa dem hôpital. Sapeur yeeg ñëpp, police yi wër ma na ma doo dugg, da ngay dem hôpital. Ma leen dee bu ma duggul mbër bi du dugg. Mais du ma dem. Na sama rakk yi dem, ñoom Laurent ak sama yeneen rakk yi, ñoom ñëpp ñu yóbbu leen. Ñii ay Dominique, ñii dalal jàmm.
Boobu yow yaa ngi yëg.
Maa ngi yëg métit, mais munu ma ko woon abandonné, ndax xam naa ne bis bu ma ko soree dina am luy sori si moom.
Macha Allah.
Ma jaayante ko ba ma ñëwee 2 jours dama ko enterré hôpital bi, ñoom ñoo ma jël si fajar yóbbu ma, munu ma kii, dama doon miir. Léegi Liss, imagine ay mboqam niñ gaañoo noonu. Ñu dóor ko ay lacrymogène, policiers yi si bunt bi ñu koy dóor ay liif ak di ko dóor lacrymogène, muy jaayante ak ñoom. Lu ne ñu def ñu ko. Torturé bu ne ñu torturé ñu ko si bunt bi. Teewul ba ñu duggee dama ko jël si suuf na ko lii ñu def yëpp du dara. Concentré wu sa combat, ndax loolu moo mën a faj lépp. Nga ànd ak dal, bul xalaat sax booy bëre lii nii la dal si bunt bi. Àndal ak dal nga bëre si jàmm ak salaam comme nu nga daan ñëwee. Bu weesoo nag nga doogee xalaat situation yu la dal ñu jublu ci. Mi ne ma amul benn problème. Te Liss dafa nekk si làmb ji mel ni dara dalul ñu ma àndal, dara dalu ko.
Soulagé wu.
Kon kooku pour man am na maturité bu nga xamante ni Yàlla may na ko si làmb. Du lu may boppam, du lu duñ def si moom, mais Yàlla moo ko ko jagleel mii moom mii Laurent.
Macha Allah, am na solo. Mais tey Liss Ndiago bi ñu gis, ñu gis Liss Ndiago boo xamante ni par rapport ak Liss bi ñu daan gis, ñu gis Liss boo xam ni gars yi dafa mel ni ku yokk poids. Lan la, adversaire bi la wala combat bee ko la?
Liss maanaam waroon na weesu nii mu toll, mais maanaam yàqantewul comme ñeneen ñi nu ñu yàqantee. Te ñu nit ñu ko yor si côté boobu yàqante wuñu comme ñeneen ñi nu ñu yàqantee seen yenn poulain yi. Après bu ko defee buñ demee am gàllankoor. Liss day màgg si taayam, di màgg si dooleem. Ñun noonu lañ koy yoree, noonu lañ koy entraîner. Làmb ji nii daa nekk si état bu mu jógee nii, mu jël combat un mois quelques jours. Si diggante boobu noonu lu mu yor, état bu mu yoroon moom la renforcer waat, yokkaat ci. Moo tax mu màggaat si diggante bi. Dafa war a màgg, mais màggul màgg bu nga xam ne màgg màgg rapidité la. Day màgg ak kiiwam. Voilà, tey saa yu simee ko dañuy xam ne lii moom moo ko moom. Lii moo ko moom. Te dañ koy ne gàcc ngaalaama liggéey na. Bu jugee si làmb ji, après la nit ñi di gën a comprendre te si la ñuy gën a gis ka màggam.
Macha Allah.
Am na solo. Mais tey par rapport ak adversaire yi mu daan am ak adversaire bi muy Zoss tey, xam ngeen li nga xamante ni moo war a daan Zoss?
Ah, adversaire bi ñu am dañ koy jàppee comme yeneen adversaire yi rek, ndax ñoom ñëpp ay mbër lañu. Nekk si làmb ji di bëre. Zoss lépp lu mu am si làmb, ñu nga xam ne moo leen jiitu mun nañu am lu ko raw. Ñu nga xam ne ñoo jiitu Zoss mun ñoo am lu ko raw. Mun nañ ko am de.
Macha Allah.
Léegi nag comme Zoss dañ koy jàppee comme adversaire yu Liss doon am ak adversaire bu moom mii ak ñu nga xam ne sax ñoo ko raw si làmb, ndax làmb moo toll foofu. Mais adversaire bu ñëw nga nar a jël adversaire boobu noonu def ko comme ñun xam nañ ni Zoss dëgg la, mbër la, mbër bu naqaree bëreel la. Man moom ñun moom loolu xam nañ ko. Te làmb ji nii duñ si naagu benn yoon, ndax làmb ji dañoo xam fu mu ñu mun a yóbbu, xam làmb ji lum ñu mun a may si làmb ak lum ñu mun a yàqal. Moo tax làmb ji nii bokk na si làmb yu nga xam ne si lañ gën a sérieux. Boobu ba nii boo gisee Liss nanguwul génn, nanguwul def yenn sortie comme Laurent nuñ koy defee. Lépp dañ ko réglementé rek ngir am luñ bëgg. Moo tax dafa jot lii nii changé kër gi nii nu mel ak yeneen ak yeneen, te booy nii ñoo ko fi mën a andi.
Incha Allah.
Yàlla na leen Yàlla suturaal, may leen ndam, ndax seen xol moo rafet. Boo gisee ñu am tardement yi, lépp lu ñu yor dañ koy bokk ak doomu aadama yi, ñoom ñu toog loolu kase.
Mais lan moo tax saa bu Liss Ndiago ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass bokkee jotaay, ñoom ñaar du yomb? Lan la règle de dafa am règlement de compte seen diggante, wala avance bi gars yi doon wax dëgg la wala lan?
Gi nga cuuj day xam lekkam. Ada Fass xamul ay moromam. Ñi ñooy ay moromam, donte moo mag Liss, mais ñoom ñooy Liss mooy naataangoom. Fekk bëre wuñ nit ñi mënuñoo xam loolu, mais buñ bëre woon si la nit ñi di xam ne Ada Fass mii ndeke dañ ko doon utal yoon di ko kiiwal, mais ñii ñooy ay moromam.
Da nga gis ni dañ ko tëbal.
Si dañ ko tëbal Ada Fass. Siteu day moromam.
Siteu.
Siteu du moromam.
Ni muy def Siteu la ko booy di def.
Fekk mayul Siteu jàmm du am jàmm. Waxuma la Liss kese de. Laurent keneen ak keneen ak mbërum jàmm gën yëpp. Fépp fu ñu ko gis dañ koy maîtriser, mettre ko en respect. Fekk mayul Siteu jàmm, moom du mus a am jàmm. Te combat am ak Liss si boppam, combat boobu dafa jot te dafa ñor. Bu Liss jugee si Ada Fass te bu Liss jugee si Zoss, si la ñuy comprendre.
Ah, kon demi final final bi may xalaat man moo am la 30.
Demi final la ak final, te buñ jugee si demi final bi, final bi day mun bañ nangu.
Ah.
Gis nga teel a nen nen. Teelul nen nen.
Waaw.
Comme teel a nen noppal sa taat, teel a nen nen na teel a nen moo gën si moom.
Moo gën ci moom.
Waaw.
Macha Allah, am na. Mais suba la ñuy xaar ci face to face, parce que gis nañ face to face bu njëkk bi la fa xewoon. Gars yi ne lii sa ko tey, ñii ne Liss tayu ko.
Léegi nag suba suñu yoon neewul si moom.
Suba seen yoon newul ci
Ñun suñu yoon newul si moom, ndax dañoo jege suñu combat, dañuy concentré wu suñu combat.
Mais ngeen yaakaar du ñëw pour fayu loolu?
Suba ñun bu ñëwee fay moom si lum ñu woo dañ koy ciy wuyu si.
Suba.
Ada Fass bu ñu wokkee dañ koy xuri. Fu ñu dajeeg moom mu xool ñu bët, ñu xool ko fukki bët, bu nee nii loo xam dañ koy dóor.
Ah.
Maanaam loo xam ne nii rek ñu dóor ko.
Loo xam jógee rek ngeen dóor.
Ada Fass bu saagee ñu dóor ko, bu loo xam jógee ñu dóor ko. Leen na koy may jàmm.
Mooy?
Mu bañ ñu liggante, ñu bañ ko liggante. Bu bàyyilu waa jàmm gën du musa am jàmm. Lii maa la ko wax, man ñaari tali laa juddoo.
Am na solo. Kontaan naa ko bar.
Ok, jaajëf. Maa ngi jégalu ñëpp.
Waaw.
Bu fekkee lu ma wax dafa dëng, ñu xam ne man matuma, nit laa rek. Te nit matul. Lu ma wax nag lépp lu ci baax rek Yàlla la rek, ndax Yàllaay jubante nit. Di jégaluwaat ñëpp, di wax ni làmb la rek, ñun ñëpp ñu ñoo far. Waaye Yàlla nañ Yàlla may ndam bu sedd guy si kaw Zoss, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy si kaw Seck Ndaanaan. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, ndax booy nii dañoo nekk situation bu difficile te nit ñi xamuñu. Teel nañu am tur nii, waaye bis bu ñu xamoon lu ñuy dund dinañ leen jàppale loolu.
Mais dama fi gis waa Géejawaay.
Ñii ay nitu Yàlla lañu, mooy lu ma lay wax nii.
Waa Géejawaay laa fi gis, ay mbër yu nekk Géejawaay.
Ay nitu Yàlla lañu laa la wax, ñu nga xamante ni ñoom amuñu kenn xaar ma Yàlla, nitu ñëpp lañu. Tey jii boo ñëwee ba ci ñoom dund ak ñoom loolu ngay comprendre. Moo tax amuñu fenn sens interdit. Ñun Géejuwaay ak fii, ñun Géejuwaay lañ njëkkee. Ñaari tal laa juddoo, mais Géejuwaay suñuy kër a ngi foofu, am gaa yurul jeex. Laurent mu ngi ko doon wax contre bu Siteu, mu ngi koy wax ne bu Siteu maa la gën a dëkk Géejuwaay, mais mënuñu comprendre.
Waa Gunaas ci boppam.
Dama la ne ay mbër a ngi fi, ay champion, bugguma tudd seen tur. Ak ñeneen ak ñeneen ye booy yëpp ñu ngi fu kii. Ñun ñoo dëkk benn Géejuwaay, ñun ñëpp. Ñun ñoo far.
Macha Allah.
Jàmm gën jàmm fi am. Géejuwaay Dëkk jàmbaar la. Ndax ñun ñëpp fa lañ débuté. Laurent Géejawaay la fere. Laurent mii Géejawaay la fere.
Laurent kon football gi muy wax naan football na ko ASC Darkase gi.
Footballul Darkase de, mais de moom xam nga affaire yooyu muy def noonu. Di reetaan loo nit ñi, dëgg la, mais moom Géejawaay si boppam moom foofu la feree.
Macha Allah.
Te loolu sama kanam la, boobu maa ngi Géejawaay.
Am na solo.
Waaw, kontaan, continuer, mer maîtriser.
Macha Allah.
Amiin.
Am na solo, jaajëf.